Bouganerie jóge fële, kooku nag moom man moom laa leen wax. Gis nga gars yi, ay Bougane tojul sax seen buntu kër, wallaay billaay wallaay. Mais yéen promotion bi ngeen di may Bougane, man bu mu doon Bougane dama koy dolli. Bougane moom Bougane waxuma parrainage, Bougane du parrainage, Bougane ab journaliste la woon, journaliste.
Naby Vision.
Journaliste simple. Pape Diop moo may xaalis Bougane. Pape Diop ci affaire d'accord yi, d'accord xam ngeen d'accord publicité yooyu ñu doon taf. Bougane ab journaliste la, bind kat toog di yor kii wa jaar na Walfadjri daal fépp, comme ça Njoogu la wala comme keneen rek, ça Njoogu wala keneen ak keneen, journaliste simple la. Yéeg ak wàcc, dugg ak génn moo ko dugal mu dem ba xam Pape Diop maire de Dakar, mu jox ko fa ay poster yooyu ñuy def ci biir Dakar. Loolu la commencé doon am xaalis. Kon Bougane tey la bëgg a ñëw, bëgg a faire l'intéressant. Bougane mënul sax gérer ñaari jabar yu mënu ko. Donc ngeen nekk fi nag vraiment Bougane di wax waxi dofam, ngeen bu ko débat, da ngeen koy may promo quoi, da ngeen koy may promotion. Te Bougane war am promotion. Yéen li ngeen di ngandalee Bougane, Bougane ngandeewul, jegewu fa sax.
Naby Vision.
Bougane ngay gis ak ay mu nekk en ligne, ay Adji Sarr moom ak ay ñoom ay Hélène Gaye, ay ñoom Gabriel Kane, foofu Bougane ñooñu la. C'est-à-dire boo leen mayee Bougane promotion boobu, mais may leen ko Gabriel Kane, mais may leen ko Adji Sarr, mais may leen ko Hélène Gaye. Ay waxtaan Bougane dafay ne Hélène Gaye dégg lu ma waaw, ma woo Bougane, ma wooyee Bougane, après Bougane dugg nga koy ñaan, Bougane naan déedéet. Xam nga kon Bougane ci ñàkk fayda yooyu la nekk. Mais yéen ngeen bëgg a valoriser Bougane, bu ko def ay nit ku amul benn njëriñ.
Naby Vision.
Bougane du tus, du nix, du dara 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 dara. Bougane mi ngi ci, xoolal, mi ngi ci groupe WhatsApp yi di waxtaan, groupe WhatsApp yi ak caga jeeg, caga ji sew seeg, ñi taxawaalukat yeeg, tux kotu sàngara, naankatu sàngara beeg, tux kotu yàmba, fa lay nekk di WhatsApp ak ñoom. Ñu koy benn benn la mu ah waaye yow Adji Sarr, waaye yow Bougane bu nga ñëwee ba jox ma 500 000 yi daanu sama kaw, bu yàq sama dara kii ne ah yow lu mu tudd Gabriel Kane, ah non boobu moom aji waxoon na ko, nee na boobu moom Bougane ci yooyu la nekk. Yéen tamit da ngeen di jàpp nit bu tekkiwul dara di ko tingum ba muy mbëkk asamaan nag, jàpp ni moom moo rey gaynde, moo tax Bougane kay fépp day profité. Ku amul benn ful la ngeen multiplier, war ko multiplier par zéro, defu leen ko ngeen defi ay Bougane man tax ma xam ni comme tekkiwu ma dara.
Naby Vision.
Bu guddee ma dem ci Adji Sarr, dem ci ñoom Gabriel Kane, dem waxtaani fee ñoom Hélène Gaye, ñu nekk ci ay groupe di xëccoo ak xuloo ak ceeb bi tooy na, def ci limon ak def ci kaani. Bu ñu xëyee ngeen taal ma projecteur def ma star, ah damay doon star. Moo tax Bougane moom boo ko mayee day profité woon, parce que bu yëngalee ñaari moo lay def rek sànni leen ngeen nekkaat ci comme yàq di débat di débat, moom muy gën a kii fa suba day génnaat de. Suba buñ ko waatee micro, waaw dama ne man sàcc moo gën fen, fen a gën sàcc, bàyyi leen fa ngeen nekk ci Bougane Bougane, mais muy xujjar di ko, mais xujjar di ko di barke Rasulaay. Bougane fu ngeen ko teg ak fa mu nekk jegewul. Bougane du dara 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 dara, du dara, du dara.
Naby Vision.
Day bandi bandi lu ci yéen nii rek. Man Bougane ba mujjee wax ak moom, wax naa leen ko, ma mujjee wax dama laaj leen Bougane wax naa ak moom, man ak moom téléphone. Fa la nekk ak sama bakkanu doom ak sama bàmmeelu jabar ak sama bàmmeelu jabar bi ma taxaw moo la ajuma la ajuma ajuma maa ngi nii taxaw si sama ak sama bàmmeelu jabar ak sama bakkanu doom. Ma ne ko Bougane bakkanu doom ak bàmmeelu jabar ko nafata. Léegi yow bak li may wax nii, yow bakkanu jabar bakkanu doom day tax yow boo fenee sa doom de non waxee ma foofu, ma ne non ndànk ndànk rek sama bàmmeel maa ngi nii taxaw sama bàmmeel, boo taxawee sa bàmmeelu jabar nag loolu ban waat la?
Naby Vision.
Ak sama bàmmeelu jabar bi ma tax ban waat la? Mais noonu la man ak Bougane téléphone ñuy waxtaan, man ak moom ni ajuma maa ngi nii taxaw sama bàmmeelu jabar. Ma ne ko luy bàmmeelu jabar ban waat la? Loolu da koy naxee sénégalais ak ba sama bàmmeelu jabar ak sama bakkanu doom ak sama bàmmeelu yaay, c'est-à-dire quoi? Boo taxawee sa bàmmeelu jabar fen lan la? Bàmmeel bi day rës wala day daanu wala yàlla dafay dugg génn jabar ji daw ak moom wala c'est quoi ce genre de waat la di nax sénégalais yi nii? Ay waxi dof la, loolu du waat. Mais bu may wax ak moom, mais day xam ni ponkal mooy wax ak moom.
Boo ñëwoon tey ci appel bi da nga xam ne kii maa ëpp valeur, parce que man waxuma di ko waat.
Naby Vision.
Dama am lu ma ko wax, mais bu may wax ak man may wax day da doon jéem a xool nu mu mun a am benn crédibilité sama kanam. Léegi man bu ma yeewoo ma gis ngeen jàpp Bougane boobu bu ko ngandal quoi, bu ko jël bu ko yéegal ci benn niveau ak Sonko muy jéem a kii. Parce que ay film ngeen may def sax damay toog di leen seetaan di reer rek naan cey Sénégal. Dana dañuy suul ndaanaan daal sulli baadoo la. Man mi daal jàppee ma dara, ki ñu jàppee dara nii kii bu taxawee ak man day raam di waat bakkanu doom ak bàmmeelu jabar ak lu ne lay def. Xam na ma bu baax, dofut dina jàpp ko. Bàyyi leen ñi ngeen di may promotion, bàyyi leen ñi ngeen di may promotion. Ay Bougane bu leen may promotion, ay Bougane di ko débat yéen xanaa amu leen loo leen di wax yéen.
Naby Vision.
Boo leen yeewoo amu leen loo leen di wax, wax leen ci man sax. Wala man léegi ma chaque jour ma génn door leen benn tot tot ngeen di wax ci man. Parce que pour rek détourner débat bi ngeen bañ a wax ci Bougane léegi. Léegi bu Bougane waxee tot tot na ngeen ma ko baal, dinaa génn wax benn toj toj pour toj toj bu gën a garaaw bu Bougane, ngeen fàtte bu Bougane di wax ci man. Parce que mënu ma nekk ci réew mi am ndey ak baay ñàkk ngeen bugg ma ñàkkal fayda bugg fullaal Bougane. Te li Bougane di def ñemewu ma ko def. Ñetti jigéen yu bokkul ku ci nekk biiral na la. Kenn ka doom jaa ngi Amérique New York, kenn ka ak ñeneen ñaa ngi Sénégal ak ñeneen ak ñeneen. Biiralu ma kenn, biiralu ma kenn, moom ñett la biiral. Tëddeewu ma Adji Sarr te tëddee na ko jox ko 500 000. Guddi mu dem kër Adji Sarr, bëccëg mu dem kër Sonko di njaaba ñalle ba njàpp ko. Newuma ci groupe WhatsApp yi ñàkk fayda, moom mi ngi ci groupe WhatsApp yi di waxtaan ak ay benn Gabriel Kane ak benn Hélène Gaye. Boo leen ma bëggul fu ñàkkal fulal bu ko fulal ma génn nag commencé def samay toj toj man tamit yu rajaxoo ngeen di may waxtaanee.
Naby Vision.
Comme da ngeen a yor ay làmmiñ rek di wax gën du man du ñàkku ma ndey ju baax ba nekk fi ngeen di waxtaanee ñeneen ñu ñàkk fayda te doole ma waxtaanee man. Loolu nag dinaa ci jóg, dinaa ko lijjanti ba ngeen toog di ma waxtaanee man tamit. Comme da ngeen a yor ay làmmiñ yi wax rek di ngeen ma wax par force doole mbaam, wala ngeen yemale ñu ñun ñëpp, ngeen yemale ñu ñun ñëpp. Munu leen ko nag ñu nokko sant rek mu saf sàpp. Sa yaana maar la. Leen war ngeen lekk ba seen biir yi fees, amu leen lu ngeen di xalaat, toog ne ay waxu de boucanerie, wax waxi dof, ngeen toog di ci ratatate ne yow bu la ma fonto ah. Man yéen nag sañu jàmm du yàgg. Léegi lañ fi baalante ak mais sañu jàmm du yàgg man ak yéen. Baal naa leen, baal leen, yàlla nañu yàlla boole jégal, ñu fekk ay déwéni déwén. On avance.
Naby Vision.
Moo nangu kenn di ñëw naan ay waxal ci bon naa nak di wax ci Bougane. Bougane dafa maa gën nday ba may wax ci moom. Toj dëkk bi la daf taxawaaloog wëndaalu laal fii laal fee. Papay xale yooyu sax, yaay xale yooyu sax ñëw nañ ci man ci ñëw biiram. Am na koo xam ne Amérique nijaay yee ñëw ci man indi xale bi dama kii Bougane mi ngi ni ñu bu biiral yaay. Ñu ma ne ñetti jigéen yu wokkul yu Bougane biiral seen yaay, ak kenn kaa nga Amérique, ñeneen ñaar ñaa nga Sénégal di taxawaal. Dem ci Adji Sarr jox ko 500 000. Fa la mujjee ci ay débat ay ñoom Adji Sarr yooyu, dégg nga leen seen groupe WhatsApp ba ah.
Naby Vision.
Loolu moom ma metti. Ñoom guddi gi dañuy def ñàkk fayda, bëccëg gi ngeen leen di waxee waxtaanee ci ay di leen valoriser. Man guddi gi ñooñu ñëpp di ñëw ci man di wax ñu respecté ma, bu ma génnee ngeen bëgg maa dévaloriser. Non, du ma ko nangu nag, du ma ko nangu de. Da ngeen may jox cër comme ni ngeen leen joxee cër, wala ngeen mun ñu yemale ñu ñun ñëpp, on est tous nés égaux. Voilà, loolu benn la ci li may wax. Ma ñëw waxtaan aussi ci Bougane daa bëgg dagg-dagg bi, bëgg trop sax feebaram la, il l'assume. Loolu ma neex ci moom, il l'assume. Am na yeneen yoo xam ne moom jarul sax wax, yooyu moom xam na man xam naa. Voilà, moom xam na man xam naa. Sama bakkanu doom ak sama bàmmeelu jabar, foofu laa yem ak moom. Ngeen am leen fulla ci seen bopp te bañ a may promotion ñu amul benn fulla. Waaw.
Naby Vision.
Seen autorités yi ak ñoo bëri ñoo xam ne pilule du lendemain lañ xam, nor levo. Bëri na fi xale yu jigéen yoo xam ni fu man lu ma jaaxal ay autorités yoo xam ni ñu ne jamono Macky Sall duñ laal préservatif, fu ñu dóoree booy yónnee leen Xaalis bu ñu jënd pilule du lendemain. Bu message yi doon génn moom dëkk bi tàkk. Yooyu caga ji bu ñu génne woon seen message yi ak seen autorités yi, seen autorité de la république Macky Sall yi, dëkk bi tàkk. Ñoom ñëpp ñu ngi yore ay message, jël ci jëndal pilule du lendemain, jël ci Norlevo, jënd ci Norlevo, ma nga fees dal. Caga ji bu ñu génne woon seen message yi fii, dëkk bi tàkk. Na leen caga ji génneel, na leen caga ji screenshotal seen message yi, jëndal Norlevo bi. Loolu ma la dugalal wari bi wala Wave bi pour Norlevo la, nga jëndaale ci Norlevo. Booy dëkk bi kenn mënu wax lépp, nañ noppi rek, nañ continuer, on avance.
Naby Vision.
Moo tax caga ji yëpp nga yor ay passeport diplomatique di dem ak a ñëw. Nga teen passeport diplomatique dañ leen ko jox pour ñu déedéet, passeport diplomatique pour ñamante ga ca hôtel ya nekk ca bitim réew la. Loolu la waral passeport diplomatique ya. Muy yéen dinañ xool ku ñaaw ni maxëri ma lay toog fële wala ma joojo njaay ñaaw ñaaw, ñu yokk passeport. Xool la ñu jox passeport diplomatique. Ñu ngi koy jox, jox ñu leen ko parce que dañ leen bëgg, déedéet, dañ leen ko jox pour retrouvaille fële outside ca hôtel ya gulaali. Voilà, ñu gunaani rek bam saf sàpp ni kaani, yuuxu yee jolli. Tubaab bi buñ déggee duñ naan lii lan la, lii lan la. Loolu yuuxu yooyu mënul am fii ci réew mi. Bu amoon ci réew mi da ngeen yeew rek seen kër yi màbb.
Naby Vision.
Yuuxu caga jee jooju ñoom ak gars yi fële ca kaw la, ca kaw, ca kaw. Moo tax ñu leen jox passeport diplomatique, voilà, pour ñu daje fële ñu golaalente ko foofu. Yuuxu tubaab bi duñ comprendre.